Sénégal jëmul ci criminaliser homosexualité, maanaam mbirum góor jigéen yi. Article bi fi nekkoon la ñuy gën a yokk doole, gën a teengal daan yi. Tey jii la ko premier ministre xamle ca Assemblée nationale. Abdou Karim Gueye ni dara bettu ko ci nda ba muy doog a falu rek dalal fi Jean-Luc Mélenchon la xamoon ni kii du kii criminaliser mbirum góor jigéen yi. Ñeneen ñi ko bett kay mooy waa Sàmm Jikko Yi, ndax ñooñu la jàpp ni nag ñoom ni ñu def Sénégal ñaaw na lool ci wëlbatiku boo xamante ne ni xamuñu fan la tege. Ñu déglu Abdou Karim Gueye Xrum Xax, mouvement Nitu Dëgg, ni ñoom nag ñoom xeex bi ñu doon xeex dinañu ko wéyal ngir ñu criminaliser ko. Ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone beeg Serigne Saliou Seck.
Su ma nee xol bu naqari nag ak déception bi mu am ko nit ñi bettuñu ci Ousmane Sonko. Ñu ngi koy naqar bi ñu am ak déception bi ñu am, ñu ngi koy am ci organisation yi mel ni Ànd Sàmm Jikko Yi, nga xamante ni ñun ñoo àndoon, ñun ñëpp créé benn collectif Non à l'homosexualité, nekkoon ci xeex ndax événement yu fi amoon ci Kaolack depuis 2015, nga xam ne ba jon yàlla tey ñu def 11 ans, ñu ànd yoon xeex góor jigéen. Bi ñu xeexee ba song leen bëkkanteeg état bi fi nekkoon, dañ ne Sénégal n'a pas de problème avec les homosexuels, le Sénégal condamne l'acte contre nature commis publiquement. Ñu ne ah kon nag nañu jug ñu song nag benn proposition de loi boo xamante ni wala benn loi boo xamante ni moom mooy criminalisé homosexualité. Lii moo indi coowal criminalisation de l'homosexualité. Ñuy xeex di xeex di xeex, fu ne def nañ ko, lu ne def nañ ko, def pétition ànd ak Ànd Sàmm Jikko Yi, dajale daara yi. Collectif Non à l'homosexualité mooy dox ñu dox ba nekk Ànd Sàmm Jikko Yi, dajale sëriñu daara yi, def pétition, dem ci tous les acteurs politiques, opposition comme pouvoir, dem ci sër kilifa diine yi. Mu ne criminalisé rek, dañuy gis ni kilifa diine yi ñoom li yonent bi wax la ñuy wax, ñoom dañuy góor jigéen nañ ko rey. Kon kilifa diine yi ñu wax leen criminalisé, ñu ànd ci signé pétition bi. Sonko taxaw jàkkaarloog Mélenchon, Sénégal yi di ko xool, mu ne l'homosexualité est tolérée au Sénégal, maanaam dañuy masla ak góor jigéen ñi. Ñoom ñu ne tekk noppi rek ñuy xool, ñuy dem di jëm ba ndekete ñoom jaar nañ ci suuf def ay seen xam lu ñu def ak Ousmane Sonko ak Pastef ba daal di dindi baatu criminalisation naan dañuy durcir ay peine, dañuy durcir loi yi kii. Mu nekk lu metti. Man loolu moo ñu metti. Une chose est sûre, mooy ñun dañuy xeex pour criminaliser homosexualité. Te la ñu engagé woon ci xeex criminaliser homosexualité, dara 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 du ci jug, te tey la wàllu gën a leen rek laa bëgg Sénégalais yi prêter ci attention. Mooy Ànd Sàmm Jikko Yi mukk na moom moo ko def ba mu des ñoom, mooy seen proposition de loi bi dañuy durcir. Ñoom def nañ ci loo xamante ni ñu bari seetluwuñu ko te bàyyiwuñu ko xel, mooy nee nañu képp koo xamante ni dafa wax diw góor jigéen la te amoo ay preuve, mën nga am peine de 2 à 5 ans. Ànd Sàmm Jikko Yi nañ xam loolu, maa ne ko ak ñëpp dégg. Ñoom dooleel nañ tey góor jigéen ñi ci fitna ñi nga xam ne ñooy menacé góor jigéen di dal seen kaw ak ñi nga xamante ni ñooy taxaw jàkkaarloog ñu nekk homosexuel. Lii nag Ànd Sàmm Jikko Yi xam ne ñoom bokk nañ ci li dooleel bi.
Te jotaay ba tey jii ci suba fa la Ousmane Sonko waxee ni nag wax na ministre de l'Intérieur mu xool nu ñuy def ba dugal ab commissariat ca biir université ba, ndax yàq gi wàññeeku ak yenn yi ñu fay gis. Loolu nag laaj nañu ñii di waa Association pour la promotion de la sécurité humaine, ndax bëri na fu ñu koy faral di gis, am na yeneen i matuwaay yoo xamante ne nii mënees na ko jëfandikoo wala déet, ndax xalaat bu rafet la. Leerali Mouhamad Jojo.
Lu jëm ci sécurité ci école yi ak université yi, système anglo-saxon doon na loo xam ne war nañ ko roy. Bu ñu sukkandikoo ci colonel en retraite Aline Diop, nekk secrétaire général bu Association pour la promotion de la sécurité humaine.
Ñi jàng États-Unis war nañ ko xam, ñi jàng Canada war nañ ko xam. Mënoo def léegi sécurité pour nit te nit ki bokk ci. Booy defar organigramme, boo amee directeur sécurité ci kaw mu dend ak léegi da nga koy wàcce. Faculté bu nekk mu am coordonnateur de sécurité. Élèves yi ñooy nekk, nga def ay groupe de sécurité yoo xam da ngay def des réunions régulières, dugal sa communication, créer peut-être des groupes WhatsApp. Ensuite sécurité, comme sécurité bi dina dépasser problème mu gardiennage à l'entrée et à la sortie. Ensuite maintenant sécurité humaine, santé ci la bokk, problème catastrophe yi, pompier ci la bokk.
Ki fi nekkoon ay jamono conseiller sécurité bu Nations Unies jàpp ne sax war nañ créer ab corps boo xam ne loolu rek moo koy tax a jóg.
Fu ñu mën a jëm, bu ñu defee audit ba pare ba kii, xëy na ñu mën leen proposer ñu créer un corps spécial des personnels de sécurité des universités et des écoles. Loolu aussi c'est possible, am na dëkk yu ko def, des retraités, des non retraités, des jeunes ñu recruter, parce que sécurité léegi du militaire rek ak personnel force défense sécurité ñoo koy jàng.
Premier ministre Ousmane Sonko yëkkati kaddu ci Assemblée nationale ne dañuy samp ay commissariat ci li nga xamee ne mooy université yi ngir dakkal fitna bi fay am. Colonel en retraite Alioune Diop, xam-xamam màcc ci wàllum sécurité, jàpp ne étudiants yi ak élèves yi ñoom seen bopp ñoom la ñu war a impliqué ci lépp lu jëm ci sécurité ak tamit ñàkk kaaraange bi nga xam ne ñoo ngi koy nemmeeku ci l'école yeeg université yi. Am na système yoo xam ne yu mel ni système anglo-saxon bi réglé nañ ko Te defuñu ay policier ak i gendarme ci biir espace universitaire bi.
Ba tey ca ndaje ma nga xam ne moo amoon ci suba foofee nag, le premier ministre tëkkoo syndicaliste yi ni seenub laaj dafa bëri ci wàllu revendication, ba ci am na lu ñu tuddee revendication émergente, mu ni xamul mooy lan. Liñ man képp nag la ñuy def ndax duñu yanu lu ñu àttanut. Loolu nag nañ moytoo nag xëcc gouvernement bi ba mu àgg foo xamante ne nii nag du baax. Cheikh Diop mooy secrétaire général bu CNTS FC. Moom nag li mu ko tontu mooy réew mu ñuy guerre képp lañ dul indi ay ñaxtu, waaye leneen lu ko mooy lu gouvernement ba néew néew doole ak fu mu mën a toll des na ko wax ay ñaxtu. Kon lii du leen tax a dellu ginnaaw. Ñu teewlu ko ci.
Revendication kenn waru ko caricaturer yemale ko ci ay question pécuniaire. Revendication facteur de progrès la, comme j'ai l'habitude de dire. Bu entreprise bi doxul, dinañ wax, dinañ def tout wax lu tax doxul, fexe ba mu dox. Système éducation bi su doxul wala ñu am luñ ci seetlu ne war nañ ko defar, dañ koy porter comme revendication. Système de santé bi noonu, yeneen secteurs yi noonu. Ñun dañ jàpp ne entreprise suñu outil de travail la. Dañu jàpp ne monde du travail suñu adduna la, ñun liggéeykat yi. Kon waruñu ko foye, waruñu ko yàq. Ba tax na suñu posé revendication pour lu ko defar la. Lu ko defar nag bokk na ci ñu séddoo aussi li nga xam ne moom la xëy mi di jur ak capital. Li may wax ne confrontation capital travail, su juree dara war nañ ko séddale, séddale bu jaar ci yoon. Loolu moo tax ñuy revendiquer. Kon organisation syndicale benn situation rek la mën a toog du revendiquer, muy réew mu nekk ci guerre. Réew mu nekk ci guerre, benn revendication la am, mooy na guerre bi dakk, na jàmm am. Waaye bu dul loolu, réew situation bu mu mën di nekk, organisation syndicale yi dinañ poser ay revendication, ñu fexe ñu wut ci ay solution. Loolu nag dàqantewu nag ñu toog waxtaan, ku nekk def li nga mën. Waaw, ñun bu ñu dee wax ne revendication yi ak li ngeen di laaj na nekk lu raisonnable, waaw, lu tax ñoom ñiy joxe duñu joxe li ñu mën, li ñu mënul ñu digee ko? Kon jàpp nañ ne revendication noonu lañ ko war a jàppe, waaye buñ jàpp ne revendication daal dafa nekk pour faagaagal askan wi wala pour faagaagal nguur wala pour faagaagal patronat, déedéet.
RFM, rajo askan wi.
Ministre des transports démb wax na ko, tey jii baam waat na ko ci Assemblée nationale bi mu yéegee jël parole. Cheikhou Chérif yi ak mesures yi ñu ci fas yéene jël, muy toog yi nga xamante ne ni dañ koy yokk ak porte bagage yi ci kaw ca Ndar. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ci yëngu nag nangu nañ ni nag am na ay, nee nañu oto yi dara sikku ci nag bañ leen bëgg a joxar bi baaraam. Ñi koy dawal rek ñoom ñoo mat a formé, ñu dolli leen formation. Ousseynou Diop.
L'accident yi bari na lool ci yoon bi. Oto Cheikhou Chérif yi nag bokk na ci oto yi nga xamante ni tey jile ñoom la ñu dut baaraam. Loolee moo tax ñi nga xamante ni ñooy chauffeur yi ak i borom yi xam-xam yi màcc jëm ci wàllu oto ñu fekk leen ci gaaru ceer bu Ndar. Ñoom gis na ni la ñuy rumandaat teguwul ci yoon, ndaxte oto yi ñoo oto yépp ñoo yem. Lenn la ñuy daal di joxañ mooy wàllu ñàkk formation yi nga xamante ni tey jile am na ci ndaw ñi. Jili Sow bokk ci ñu yore gaaru ceer bu nekk ci diwaanu Ndar Géej.
Chauffeur transport professionnel dañu la war a former. Ñoom ministères yi ñu nekk fii yëpp, bi ñu jàngee ba pare dañu leen former. Kon nit soo jàngee ba pare, li ngay liggéey dañu la ciy former, mais du question nit ki am permis rek nga béy koog boppam.
Ñoom ñi nga xamante ni itam moom la ñu fekk ci garage bi, gis ni lu jëm ci wàllu formation bi naam am nag jafe-jafe, waaye vitesse yi moo gën a tax lu jëm ci wàllu yoon bi di indi ay l'accident.
Formé affaire bi du si oto yi de, affaire bi si chauffeur si la, parce que oto bu fekkee da nga ko yor di ko dawal 120, 140, bu pono tojee doo ko téye, te tëli Sénégal yi baaxuñu.
Chauffeur yi dawal Cheikhou Chérif yi ñoom it daal yi yàbbi, ñu fekk leen ñoom ñu toog ci seen place bile di xaar ay client. Ci seen i gis-gis, ñàkk yoon yu baax, ñàkk ak tey yenn chauffeur yi moo indi jafe-jafe yi nga xamante ni tey jile oto yi moom la ñuy am.
Parce que métier moo gis dafa am ñoo xam dañu ñëw pour yàq, pour saboter, mais ñun ñi nga xam ne dañuy liggéey di sutur la yóbbu suñ kër, dëgg yàlla ñun duñ saboter.
Kañ nga yore oto yi?
Man moom oto yi yàgg naa ndax 2010 ba léegi maa ngi dawal.
Léegi nag oto yi dafa toll ñoo xam ne ay raxaskat la ñu woon, ñii ay sàmm la ñu woon, ñëpp ñu yëkkati jox leen Cheikhou Chérif yi.
Oto Cheikhou Chérif yi na muy amee l'accident yu bari itam yéen na ci yàbbi, gis ni li ko waral moo ñàkkatee yenn chauffeur yi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ñu ni diis ba Kayaar foofee ca pombiteer ba, ñu ne ren ji nangu na macha Allah ba kawe njort, waaye li ñuy ragal mooy usines yu mag yi defate leen ni ñu leen daan def, jaay leen doole, bañ a respecté délai yi nga xam ne ñoom nag ci la ñu war a denc li ñu bay, bañ a yegg seendoo ci marché bi. Cheikh Anta Diop.
Baykatu pombiteer yi nekk ci Kayaar, ren ji li ñu fas yéene góob ci pombiteer dina jéggi lool fi ñu ko doon xaare. Pombiteer bi commencé na dugg ci marché bi, waaye seen gàllankoor moom mooy nee nañu waa Sene Union ñoom ñoo dugal yenn xeeti pombiteer yi ci marché bi ba tax mënatuñoo jaay. Mbay Ndooy bokk ci kuréel gi di Association des producteurs maraîchers de Kayar.
Si rendement yi ñuy xaar atum ren, entre 40 et 50 000 tonnes de production de pommes de terre, te dañoo wax ni la consommation en pomme de terre sur Le Sénégal, ça tourne autour de 10 000 voire 12 000 tonnes par mois. Kon Kayar à lui seul peut ravitailler le Sénégal à l'espace de 3 mois voire 4 mois. Ñun béykat yi, en toute sincérité, dañoo am njàqare. Donte état bi defoon na effort arrêté importation pomme de terre yi, ni agro business yi dinañ arrêté le 15 février. À chaque fois que nu ni dañuy arrêté les agro business, à plus particulièrement Swami Agri mi nga xamante ni am na ay chambre froide de stockage, chaque fois que bu nu amee dañ daan gis ay commerçant pour di fexe nu accompagner agro business yooyu pour di jël production boobu di ko dugal ci seeni biir marché bi pour casser les prix ci petits producteurs yi ba nga xamante ni duñu am courage pour mën a béy.
Amadou Dia di député ci Assemblée nationale dikkoon ci tool yi doon xool mbay mi, waaye gis na ne lii bu ci nguur gi jógulee, problème bu rëy dina am fii ci zone des Niayes.
Loolu nag état xam na mesure yi muy jël. Li ñuy wax ni yëpp état xam nañu ko. Am nañu ay renseignements généraux, tenir nañu ay réunion ko, surtout yenn commerçant yi dem di làqu di jënd produit di ñëw di ko wàññi ci marché bi, muy daaneel lii. Loolu ñaaw la.
Baykatu pombiteer yi nekk ci Kayar sàkku nañ ci jëwriñ ji yor wàllu mbay mi, ni mu leen ko diggee woon, mu def ko defar ay magasin de stockage ci Kayar ak ci zone des Niayes bi yépp. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Pombiteer boobu, jën yi muy àndal, mool yi koy nappi la météo di artu, di leen xamal ni nag alxamis dalee ko dina nag am gannax gu bari doole goo xamante ne ni dina yëkkati wàgg yoo xam dina romb 2 mètre. Nan ko bàyyi xel bu baax a baax, te ku ci mën a dem bañ a dem géej nga def ko. Ñu déglu ci Mor Kébé, prévisionniste foofee ca météo di ANACIM.
ANACIM ñu ngi leen di dégtal benn xibaar, muy nekk xibaar boo xam ni ñu ngi koy jagleel sunu mbokk nappkat yi ak ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi yëngu ci géej gi. Donc fii ki fan yi di ñëw, maanaam li ko dalee presque le 26 février jàpp ba le 1er mars, géej gi dina am ay yëngu-yëngu. Yëngu-yëngu yooyu nag li ko waral presque ñaari xew-xew la, ñaari phénomène. Bu ci njëkk mu nekk maanaam gannax gu nar a kawe lool, dem ba mën a jéggi 2 mètre ak genn wàll. Gannax googu nag ñu ngi koy séentu le 26 février, donc si ay 6 heures du matin, te dana fi nekk ba ay le dimanche 1er mars si ay 6 heures. Gannax googu nag dana laal wax yi nga xamee ne ñoo nekkee si Grande Côte gi ak Dakar, waaye nag si Petite Côte gi moom bu ñu demee ba ay presque 46 kilomètres si nañ koy commencé am. Donc mu nekk xibaar bu nga xam ni moom moo concerné gannax gi. Li nga xam ni moom moo jëm si ngelaw gi nag, ngelaw gi boobu normalement tàmbali maanaam le 26 février, toujours le 26, waaye nag si ay 18 heures si ngoon si lay commencé, dem ba le 28 février 2026 si ay 6 heures. Donc si ñaari xibaar yooyu nag, ANACIM mi ngi gën a ñaax sunu mbokku nappkat yi pour nag ñu bàyyi xel xibaar bi ni mel, moytoo dem géej pour mën a sàmm seeni bakkan, waaye aussi sàmm seen jumtukaay.
Keñe ba ca département Bakel, ndaw ña fa fare ñooy sàkku nag ñu leeral ca Madina Fulbe. Ñoom nag tey ji la ñu dajaloo woon nag def kuréel goo xam ne nag nee nañu gis nañ daal ci yorin wi, yorinu commune bi yoo xamante ne ni tey na xel, ba tax na nag ñi ngi woo kilifa yi fare kaw ñu ubbi ci ab enquête, xamle xaalis bi nga xamante ne ni mbooloo mee ko bokk fan la jaar. Dañ ciy déglu Sumbaru Diallo, porte parole bi, ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Ñun, dans la région de Tambacounda, département de Bakel, arrondissement de Kéniéba, fii ci commune de Madina Fulbe, dañoo gis ne suñu compte administratif yi nekkul loo xamante ne jaar na. Lu ñu wax lépp ci compte yi, gisuñu ko ci terrain bi. Ñu gëstu ko boo xam ne lii li ñu wax ci compte yi amul. Ñu woo maire bi nag pour ñu am ci information. Maire bi mënatul jox ay information yu leer. Ci loolu dañoo bëgg interpeller l'opinion publique. Ñu tamit ñu ngi ci fan ñu néew dañuy saisir le procureur tribunal de la grande instance Tambacounda pour que lumière soit faite sur cette affaire. Bu ñu amee suñu compte administratif yi, dañ ko saytu. Bu ñu seetee compte yi bu pare, dañu gis ne am na ay inégalités yu grave. Ñun nag ñu ngi woo autorité yi nga xamante ñu war a liggéey ci compte administratif yi, ñu saytu compte yi pour ñu mun a aar suñu fonds public, ndaxte lii détournement de fonds public la. Ñun nag ñu ngi woo autorité compétent yi nañu def seen liggéey pour que ñu mun a aar suñu fonds public.
Gannaaw bi Pape Ousseynou Diallo, yow mi taataan kàddu yi, jéem ngaa jokkoo ak maire bi waaye sottiwut. Keñe ba googu ak Sele Keñe, fu ci ne 15 minute moo fa tegu ci 9 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Le 12 mars mooy laylatul xadar, ci la ko murid yi di màggal. Amaloon nañ ci CRD ca Njaareem, doon ko waajal ndax taalibe yi ci wuy ji foofee di màggal guddi gi gën a tedd ci guddi yëpp. Babacar Diouf.
Communauté mouride ñooy màggal Guddig Laylatul Xadri ren ji mu ngi yemook 12 ci weeru mars bi ñu jëm. Ki ko xamle di Serigne Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma, mu di président comité d'organisation bi.
Le 12 mars lay doon, nekk 23 fan ak ñaar, waaye nekk guddik 23 fan, te ñu xam ne guddi gi mooy li nga xam ne moom la ñuy màggal. Di ci woon nag mbooleem jullit yëpp, bàyyiwuñu kenn, ndax bis bi ñëpp dañu koo bokk. Ñëpp dañ ko bokk ndax weeru koor jullit yëpp ko bokk. Ñëpp dañ ko bokk ndax day bisu alxuraan. Soxna si tànnoon ko daan ci liggéeyal waajuram ci alxuraan. Nga xam ne li nga xam ne danañ ko ci wàcce ci alxuraan, jàpp naa ne bariwul bis yoo xam ne danañ ci wàcc loo xam ne toll na noonu.
Organisation bu mucc ayib nag, gouverneur région bi di Ibrahima Fall ab comité régional de développement la ci amal.
Yi nga xam ne état war na ci mën a dugal loxoom ci ay secteurs yu bari ci wàllu wër-gi yaram. Naam, am na dispositif sanitaire boo xam ne déjà am na Touba, muy ay hôpitaux ak ay centres de santé, waaye dañ koy renforcer rek ndax mbooloo mi ñëw day takku, ba tax na ñu dolli ci juróomi poste médicaux avancé ci yoo xam ne dinañ ko identifier ànd ko comité d'organisation pour xam fu ngeen koy samp. Waaye tamit ku ne fagaru, ñu sant également service d'hygiène mu ànd ko commune bu Touba Mosquée. Ñun tamit ñi ci profité rek, comme ni ko sëñ bi waxe, di ko jaajëfal bu baax, muy le maire bi nga xam moo nekk ci bopp commune.
Niñ koy amalee at mu ne, njabootu soxna Maymunatu bintu Xaadimu Rasul moom mooy organiser guddi gi. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Malick, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Makumba Bey.
Ñuy tàmbaleeg.
Dañu koy tàmbalee ak Ligue des champions, nga xam ne jamono ji ñu ngi daal di wëyal li nga xam ne moom moo di barrage retour yile dëppoo daanaka ak 16e de finale buñ ko mënee woowee noonu. Ci ngoon la daal di tàmbalee ak Atlético Madrid bi nga xam ni bokk na ci équipe kon yooyu wëy ji ca huitième de finale, gannaaw ba nga xamee ni daal di nay daan kii di Club de Bruges ci manche retour am 4 bal ci 1, gannaaw ba nga xamee ni ñetti bal ku ci nekk moom la amoon ci manche aller ba. Maanaam kon kii di Atlético ci ñaari match yëpp 7-4 moom lay daal di daan kii di Club de Bruges. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, Inter daanaka mi ngi jege ab élimination, ndax li nga xam ne ni moom moo di ca aller ba, Bodo Glimt bi muy dajal jamono ji daf ko dooroon 3 bal ci 1. Jamono ji nag fële ca Giuseppe Meazza, maanaam ca Italie, Bodo Glimt boobi mu ngi ko jiital 1 bal ci dara. Maanaam moom Inter faaw mu dugal ñetti but ngir ñuy tolloo dem ci li nga xam ne moom moo di prolongation yi, gannaaw ba nga xamee ni kon 30 simili moom moo ca daal di des. Ci yeneen jogante yi ñu jàpp Newcastle itamit mi nga xamee ni 6-1 la dooroon ci aller bi, jamono ji 3 bal ci 2 moom la jiital seen digg ak Karabakh. Daanaka foofu suspense ngir ñu tàbbi ci prolongation yile. Ni ki ëllëg la ñuy wëyal li nga xam ne ni moom moo di barrage yooyu. Bokk na ci jogante yi Atalanta bi dalal Dortmund, Juve Galatasaray mi nga xam ne tamit ab remontada la war a amal, Real Madrid mi Benfica mi nga xam ne ca Benfica la demoon daan 1 bal ci dara mooy amal manche retouram, waaye xëy na ak sans Kylian Mbappé mi ñuy wax ni dafa nar a forfait ci boobu jogante. Naka noonu ci diggante Paris Saint-Germain ak Monaco, nga xam ni Ousmane Dembélé itamit dafa nar a raté boobi manche retour. Boobi jogante di ngeen ko mën a teewlu ëllëg ci rajo Futurs Médias. Bu ñu desee ci tàggat yaram, basketball la ñu daal di waxtaanee, ñëw fii ci Sénégal ak équipe nationale ci góor ñi nga xam ni ñu ngi waajal seen ñaareelu fenêtre qualification Coupe du monde Qatar 2027. Ni ki tey jii nag ci bëccëg, équipe bi amal ñaareelu séance d'entraînement am ba tey ca stadium Marius Ndiaye. Ci jeexital ba, Soda Thiam ba teewee woon li nga xam ni moom moo di boobi séance, jot na yaatal bu baax ak yenn ci ay joueurs.
Gaynde yi ñu ngay woyal seen wàccaay te noppi nañ na ngir soobu ci jogante gi, bu ñu sukkandikoo ci Jean-Jacques Boissy.
Je pense qu'on va préparer ça avec un mental d'acier parce qu'on vient d'un Afro-Basket qui n'a pas été en notre faveur, on n'a pas gagné, donc on vient avec une rage de continuer le travail qu'on a acharné pendant des années et essayer de le maximum pour prendre les trois matchs, Inch'Allah.
Mu fësoon loolu ci Afrobasket gi ñu génn ak performance yu baax yam ca amee, moom Jean-Jacques Boissy xamal ñu ne noppi na ngir delloowaat buum ca boy boy ga.
Je suis juste un joueur qui aime jouer les rôles. À chaque tournoi, je vais m'adapter. Si c'est pour être le joueur majeur, je serai là. Si c'est pour être un joueur de banc ou aider l'équipe, c'est juste, je suis là pour gagner. L'équipe nationale, il n'y a pas une autre étape. Tu essaies de gagner pour ton pays. C'est juste un rôle que je vais jouer.
Beneen joueur bu fas yéene wane boppam moo di Kara Sène, koo xamante ni jot na sol maillot équipe nationale, waaye ak équipe U18 la woon ci Afrobasket 2024. Moom nag bi moo nar a nekk guléet mu honoré sélection am ak senior yi. Naam sax invité woon nañ ko ci wàccaayu Afrobasket gi weesu ca Valence.
Ça fait plaisir d'être là avec des joueurs expérimentés.
Moi, c'est ma première sélection et ouais, j'étais à Valence avec eux, donc je connais un peu comment ça marche avec l'équipe et le coach. Franchement, je le sens bien. On met beaucoup d'énergie, beaucoup de volonté. Moi, l'objectif que je me suis fixé, c'est d'aider au plus l'équipe, au mieux pour gagner, donner le maximum quand je vais rentrer. Si le coach m'a appelé, c'est que si j'ai quelque chose à faire ici, c'est que j'ai ma place. Je joue comme si tout le monde était mon égal et puis voilà.
Sénégal fas yéene amal joganteem gu njëkk digganteem ak Côte d'Ivoire, waaye kenn ci ay joueurs majeur am du ko teewee, mu di Branco Badio. Ci loolee Jean-Jacques Boissy di dalal xel yi.
Branco, il est pas là, c'est notre meilleur joueur. On a des joueurs qui sont appelés à pouvoir le relayer et l'aider quand il est fatigué. Donc quand il n'est pas là, on va faire le maximum pour lui garder sa place dignement et que quand il va nous rejoindre, il n'aura pas trop à faire.
Gannaaw bi ñu tàggatoo ci talaata gi ci suba, ndawuk Ngagne Desagana Diop yi amalaat nañu ab séance à huis clos ci talaata gi ci ngoon. Daañu amal itam beneen tàggatu niki àllarba ji.
Soda Thiam, jamono ji ñuy wax ak yéen sax, moom équipe bi ni ki tey ji mi ngi daal di amal ñaareelu séance am ci guddi gi, ndax 21h lañ ko daal di jàpp ba 23h. Ba tey bu ñu desee ci équipe boobu, bu ñu sukkandikoo ci des sports, ab mauvaise nouvelle itamit daal dinañu koy jàpp gannaaw ba nga xamee ni Mbaye Ndiaye ak Amar Silla ñoom dañuy daal di forfait gannaaw blessure. Fàttali leen kon seen programme daal di koy tëjee ni ki jeudi gi 26, Sénégal di laaleek Côte d'Ivoire. Buñ ci tegee 2 fan, maanaam samedi 28, seen digg ak Madagascar, ba benn fan ci weeru mars ñu daal di tëj deuxième fenêtre boobu seen digg ak RD Congo.
Jërëjëf Pam Malick ci xabaaru tàggat yaram yi.
Jàngeen jëf ci seen déglu tour du web bi ñu tàmbalee ko ak IGFM, moom mi nga xam ne dafa jox kàddu Anta Babacar Ngom ginnaaw bi ñu paree daje bi nga xam ne amaloon nañ ko ak premier ministre bi. Député bi di xamle ni mu ngi ñaawlu ay attaques yi nga xam ne dañ koy attaqué, maanaam di ko joxor ñi baaramu tuuma, yenn ni sax dem ba ci njabootam wala boog ay way juróom. Mu jàpp ni politique bi warul mën a am li ni mel. Lépp li nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee mooy luy war a mën a soxal askan wi wala boog luy jëmee réew mi kanam. Sénégal 7 moom it ci Assemblée nationale la daal di yem, wax ci wàllum xeexu góor jigéen. Mame Matar Gueye daal di tontu premier ministre Ousmane Sonko ci ab bataaxal, mu xamle ni anam gi nga xam ne moom lañ nekk di def ngir jiiñ leen dëmm ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy xeex mbirum góor jigéen, loolu du jàll. Muy wax feddali kollereem ci commandant bu brigade bu Kër Massar ak ci procureur Saliou Dicko, ñaanal leen Yàlla ngir Yàlla taxawu leen ngir xeex bi nga xam ne moom lañ nekk di xeex, xeexu góor jigéen, mu daal di antu, ñu teg loxo képp ki nga xam ne sa loxo dugg na ci. Ci loolu mu daaneel xamle ni dëkk bi nga xam ne Maam Bamba, Maam Maodo, Baye Niass ak Baye Laay fi ñu tëdd, góor jigéen du fi naanee ñeex. Le Soleil moom it Assemblée nationale la daal di des, xamle ni tey jii ki nga xam ne moom mooy joorin bu yor wàllum njàng mu kawe bi xamle na ni li jëm ci wàllum centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru kudd dinañ ko ubbi ci jeudi bi, waaye mu yokk xamle ni nguur gi amelul benn étudiant ab bourse. Ci loolu li tax coow li xew ci université lenn waralu ko lu dul ay année scolaire yi tegaloo ba nga xam ni kenn mënul fàttaliku weer bi ak weer bee. APS moom dafa xamle ni lu jëm ci wàllum qualité service yu jëm ci wàllum wergu yaram, ñi nga xam ne ñoom ñooy ministère de la santé fas yéene formé lu toll ak 7000 doomu aadama, tàggat leen ci anam gi nga xam ne moom la ñuy yëngu. Loolu rek nag jubluñu ci dara lu dul lu jëm ci wàllum wergu yaram, ñu mën ci liggéey liggéey bu jag. Loolu nag ñu ngi koy amal ci diggante Thiès, Diourbel ak Kaolack. RFI.fr moom xamle ni ci RDC, Willy Ngoma moom mi nga xam ne moo yor kaddu militaire yu bokk ci rebelle AFC M23 daal nañ ko faat tey jii ci suba ci booru cité bi nga xam ne moom la ñu woowee Rubaya, nekk ci territoire Masisi, nekk ci province Nord Kivu. Li moo doonoon tour du web bi nga xam ne moom lañ leen indiloon. Di leen sant, di leen gërëm.